لولده أفضل من أدب حسن. وقال صلاة الله وسلامه عليه: أدبني ربي فأحسن تأديبي. وعلى جميع أصحابه الطيبين الطاهرين ومن والاهم إلى يوم الدين. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla mi nga xam ne lu sotti mooy ko ko tàmbali, mooy ka nekk ca digg ba, mooy ka nekk ca mujj ga. Kon jotaay bu mel nii, su fekkee ne at mu jot dañ koy amal, te saa yi ñu dajee balaa ñuy tàqale ko ñu ñaan Yàlla mu may ñu ñu fekkee déwén. Ñaan googee Yàlla di ñu ko nangul, ñuy fekkee ci gën ngay rafeti anam. Ala kulli xaal, benn la ci xewal yi muy defal yu jar ñu koy sant. Julli sëlmal ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mi nga xam ne nee na wayjur du jox doomam cadeau bu gën a baax, bu gën a rafet, bu gën a yiw ci mu def ci moom yar bu rafet. Sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy màng seenu ngëneel, mooy màng seenu mbaax. Luy teraanga ak mbaax Yàlla jox na ko ko, waaye la ko gën a intéressé ci li ko Yàlla jox, sallallahu alayhi wa sallam, mu ne mooy yar bi ko Yàlla yar ba pare rafetal ko. Di leen nuyu, nuyu bi ñu Yàlla boole mu ëmb ñetti yëf, di jàmm ak yërmande ak barke Yàlla, Yàlla nekk ci yéen te nekk ci ñun. Nuyu bi nag ñu koy teg ci loxo alxalifa El Hadji Malick Deme. Yal na Yàlla may ko fan te may ko jàmm. Alaaji Basiiru Ndaw ñaar yooyu la wax ne nañ ko ko ñaanal, ndax buñ ne fan, alhamdulillahi rabbil alamin, ci la lépp xaj. Waaye buñ ne jàmm nag, jàmm nag wér gu yaram ak léppam ci biir jàmm. Kon xalifa, yal na Yàlla may la fan te defal la jàmm. Nuyoo bi nga tegal ñu ko ci loxo njaboot gi yëpp, ndax ñi fi toog ñëpp fi ñu toll yow yaa leen njaboote, sa njaboot lañu. Kon buñ la nuyoo fa tabarakallahu nuyu nañ jotaay bi yëpp. Di nuyu imaamu dëkk bi, di nuyu borom dëkk bi, waaye di nuyu monsieur le maire Mouhamadul Moustapha Thiam. Yàgg nañuy dajeek moom ci jotaay yi mel nii. Kon moom li mbokk mi doon waxtaanee, yëg na ne ndomb tànk gu ko mën ci dab ci àddina, jullit la, te loolu mooy li nga xam ne moom la jiital. Te saa yu demee ci mbooloo bu yëkkatee kàddu, da nga yëg ne jullit mooy wax, donte que mën na am tuuti loo yëg ci ne meeray wax, waaye fa tabarakallahu diine ji lay jiital. Di nuyu Saalix, moom lépp la ci ñun, ñoo bokkoon nekk Kaolack di fa jàng kër Chérif Baba Medina Baye. Alhamdulillahi rabbil alamin, rakk la, soppe la, sëriñ la, lépp la ci ñun. Ndax ñun lu bokk lu jógee Daaru Salaam rek def nañ la sëriñ. Alhamdulillahi rabbil alamin. Di nuyu mbooloo mi yëpp, di nuyu soxna yi. Xam naa dañuy teg nuyoo yi rek ci nuyu imam Jibril. Yàlla mi ñu tiim xam na ne bu doonul woon li ñu joxe woon suñ kàddu war ko fi yëkkati, wallahi bëggu joon mu joxe micro bi, ndax xam-xam bi nga xam ne moom la doon waxtaanee, te muy thème boo xam ne thème d'actualité la, muy thème bu aju ci jikko yu yàqu. Mbokk yi, mbokki jullit yi, wax nañu njëlbeenu lislaam bi Yàlla subhanahu wa taala tànne sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yónni ko mu nekk yonent bu mujj, waaye war a ñëw sauver àddina bi, ndax lëndëm gi nga xam ne ci la àddina bi nuuroon ci jikko yu ñaaw. Wax na jikko yi bi ñu demee ci Najaasi, li nga xam ne fa tabarakallahu ba mu la fa Jaafar wax ci kanamam, mu yàqute boo xam ne yàqute bu jéggi dayo la. Waaye mu wax coono yi nga xam ne moo taxoon ñuy génne Makkatal Mukarrama di gàddaay. Ndekete loolu leçon biñ ci war a jàngi mooy ab jullit fépp fu mu nekk, ñu bundu xataal ko ci diinam ba mënu ko fay pratiquer, sharia daf koy may nag mu jógee ca gox boobee mu dëkk. Ndax dañuy wax ne kër baay amul, këru tekki moo am. Su ko defee fi nga juddoo, lu mu baax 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 ci yow, waaye yëg nga ne mënoo fay pratiquer sa diina, Te diina rek ngay am ci àddina, mu defar sa àddina, defar sa àllaaxira. Bi nga ko ñàkkee nga yëg ne sa àddina ngi waaj a yàqu, waaye sa àllaaxira dina yàqu. Alam taku ardullahi waasiatun fa tuhaajiru fiha. Su ko defee nga génn na ko saxaaba yi defoon ci ndigalu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, mu wax ni nga xam ne noonu la jikko yi yàqoo woon ba sallallahu alayhi wa sallam ne bada addiinu gariban, waaye nag wa sa yaudu gariban kama badaa fa tuba lil ghuraba. Diine day ci tumuranki la tàmbalee, tumuranki googu mu tàmbalee moom lay mujjee comme ni mu njëlbéene woon. Waaye su boobaa nag texe ñeel na ñi nga xam ne ñoo tumaranke ànd ak diina. Mbokk yi, ku ne xam ne ne diina fi mu ne buñ ne tumaranke na, du tumaranke mbooloo. Diina tumurankewul mbooloo. Kan lan la tumaranke? Jikko. Jullit boo xam ne boo ko gëstoo ci biir ba ci biti, ci kaw ba ci suuf, amul benn yoon bu muy génnee kàddu gu lay niru li kàddu jullit la. Jullit boo xam ne bër bu set bu xëyee mu ngi ci deru jàmbur, mu ngi xaste, mu ngi jëw, mu ngi luñ bëtu sikki jàmbur, fàtte yu boppam. Te wallahi saa yoo sëggee di yurundu nit, bàyyi xel ne am na ko sëgg yow di la yurundu. Su ko defee wax kàddu yooyu nga xam ne fi mu ne moo fees jamono, ku ne xam ne fi mu ne fii jamono toll ci waxante yu ñaaw, xasante, koo xam ne xamaloo ko dara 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 lu bon. Li tax nga xeeb ko ba bu la rombee nga ne cëm noona fajaar ci ginnaaw waxala ci moom loo gëm nga jàppee ko ko. Te wallahi ku yërdu woon boppam nga gis ci sa bopp sikk boo la doy sëkk ba doo tal keneen koy lijjanti. Sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne li ngay wax na la leer ni janti njolloor fi jant bi toll, ash-shahadatu ka-shamsi, li ngay seede na la melal ni njolloor. Lu la nit nettali ci sa mbokk wala ci sa mbokk jullit wala ci sa dëkkandoo ba nga jàpp loola, donte da nga ni dëgg la, li nga xam ci sa bopp loolu nga gën a xam. Balil insaanu ala nafsihi basira. Kon sa bopp nga gën a xam. Soo demee kon bay wax, waxal ci sa bopp, parce que su fekkee li nga xam nga war a wax. Bu fekkee ne li nga xam nga war a wax, sa bopp nga gën a xam. Mu am nag benn nitu Yàlla boo xam ne borom xam-xam la bu nekk fii ci Sénégal, comme borom xam-xam yi fi nekk ni ñu taalifee ci defar doomu aadama, ñu koy wax Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu. Tey benn bayitam ci la ñuy waxtaan. Mu ne Yàlla subhanahu wa taala digganteem ak yonent yi dafa am ku mu fa daan jaarale, muy Jibril alayhi salaatu wasalaam. Mu ñëw di joxe mission, di joxe waxyu. Yonent bu ne nag ñaata yoon la Jibril ñëw ci yow, Maodo bind ko, bu mu jooy, bu mu yuuxu. Ñu ne ko ñaata yoon la Jibril wàcc ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wàññi ko tuuti. Mu ne wàcc na ci yonent bi 124 000 fois. Jibril ñëw na ci yonent bi alayhi salaam 120,000 24,000 yoon. Lan la ko doon andil? Lu ñu defar mooy jikko yi ñu doon waxtaan. Kon jikko ñor na Yàlla. Ci kaw loolu Jibrilu alayhi salaam bi mujjee ñëw ci yonent bi, ndeysaan, bi mu nuyoo yonent bi def ko ne da nga ñëw ndax ziyaara si mi wala? Mu ne ko waaw, dama la ziyaara si, waaye dama la indil beneen xabaar. Mu ne ko ban la? Mu ne ko sa borom nee na lim la nattaloon ci àddina jeex na, léegi nag tànnal daje jeeg moom, waaye bu la neexee tànn nit mu bàyyi la fi ba àddina bi du tukki, yow doo fi jógee. Mu ne ko ah déedéet, soppe bu ne sawar na dajeeg soppeem, kon man tànn naa dajeeg sama soppe muy borom bi subhanahu wa taala. Bi ñu waxtaan, ah nuyoo bu ne nag neex na, waaye Yàlla nuyu na la moo dàq ci nuyoo yi. Jibril dafa ñëw ñu ko sa borom nuyu na la, booba dàq ci nuyoo yi. Bi ñu waxtaanee ba noppi, yonent bi laaj Jibril ne ko ndax ginnaaw boo demee yoon bi ba man ma génn àddina di nga wàccaat ci kaw suuf?
Jibril ne ko dinaa wàccaat 10 yoon. Waaye 10 yoon yooyu may wàccaat, kenn ko woote ci boppam ne ab yonent la, du dama ko indil risaala, du dama ko andil téere. Ku woote gannaaw Seydina Muhammad ne ab yonent la, kooku day wor, day nar. Gannaaw yonent bi sallam yonent dootul am. Waaye man 10 yoon yi may ñëw, liñ fi jàngale muy jikko yu rafet nga xam ne moo tax àddina baax, moom laa daan coppet yóbbu ko. Maodo ne min baadihi nazilun yaa an fa yarfau yaa fi raf'iha qul fasadul xalqi wal quhami. Mu ne min baadihi, ginnaaw waxtaanu yonent bi ak Jibril ba yonent bi génn àddina, naazilun, Jibril aji wàcc lay doon. Ñu ne ko ñaata yoon? Mu ne yaa an, 10 yoon. Su wàccee fa yarfao, dafay ekkati, dafay yóbbu, dafay demee yaa an 10 jikko. Qul, waxal ne fii raf'iha, ci ekkati gi Jibril di ekkati jikko yooyu di dem, fasaadul xalq, ci la nit ñi yàqoo, wal quhami, ci la ay feebar yu kenn xamul di feeñ ci àddina. Te loolu xam ngeen ni ñu ngi koy dund. Ñu ne ko jikko yooyu yan la? Mu ne yumnun wa xubbun wa raxmun maadilun wa xaya sabrun wa zuhdun saqal qur'anu bisalam. Mu ne yumnun, barke. Barke li Jibril di njëkk yóbbu. Nañ xool ndax barke am na fi mu ne. Man de wóor na ma ne li may am fi mu ne ci wërsëg, sama papa daanu ko am, man loolu xam naa ko, te defe naa ne bëri na ci mbooloo mi. Waaye paa bi amoon na ñetti jabar mbaa ñeent, njaboot gi yëpp a ngi woon ci kër gi, jarbaat yaa ngi fa woon, yeneen sët yaa ngi fa woon, mu daan jàpp ñetti surga ba ñeent di leen dundal. Yow fi mu ne yore su bopp, yow kenn daf lay të. Ah, kon ana barke? Tool bi paa bi doon bay yore ci ñooñ ñëpp, yow da ngay jël toolu paa bi booleeg beneen tool, booleeg beneen tool, li ngay bay paa bi daanu ko bay. Loolu ci la paa bi doon yore ñëpp. Yow fi ne boo jëlee loolu da nga ko commercé ba noor bi jeex te doo mën a yore kenn. Barke dem na ci suuf si. Zahara alfasadu fi lbarri walbahr bima kasabat aydiya nnaas li yudiqahum ba'da li nudiqahum ba'da alladi amiluhu la'allahum yarji'un. Yàlla ne suuf si yàqu na, géej gi yàqu na. Li suuf daan génnee ci barke amatul. Xam naa ku ko wax ndemeen dina neex xam ndemeen bu doon yàkkamti nawet bi wàcc ba muy dem lu ma dingiraay ji jënd mburu yu tàng yi, saa waay dem gas gisul dara, lu ngooñam neen, boo ko ne nawet bi am na problème dina ko daa gaaw.
Ndeysaan, ndaw Ndaw na.
Wallaay ndeysaan. Ah, te yëpp a yàq fil baxari, géej gi yàqu na, ana jën yi daan am. Waaye am nañu firi, beneen firi bu gën a xóot. Zahara, feeñ na, alfasaadu, yàq, fil barri, ci jëmm yi, wal baxri, ak ci xol yi. Ah, fil barri, ci jëmm yi, wal baxri, ak xol yi. Jëmm yi yàqu nañ. Kenn ku nekk ci ñun, wala boog mbooloo mi li ci ëpp, kenn ku ne da nga sooxaale ab feebar ñëw ci tànk bi. Waaw, moo xam tànk yi la, moo xam, moo xam, moo xam, mais koo gisu ne am na lu muy sooxaale. Waaye fil bahri, ak ci géej gi, xol yi. Xol nag bu yàqu rek jikko yàqu. Kon barke dañuy mbëbësal. Yum nun mu ne barke dem na. Wa xubbun, bëggante te Yàlla tax. Mbokk yi, bëggante mu ne jeex na. Ku ko jël si Jibril alayhi salaatu wasalaam, nit ñi nga xam ne ñoo gënoon a cher ci yow, comme diggante doom ak baay, fi baay waroon a toll doom ci bëgg baay wala bëgg yaay, bu lu naroon lor yaay mu joxe moom fanam, joxe bakkanam pour aar yaay wala aar baay, doom jooju mooy tourné fi mu ne rey yaay wala mu rey baay. Fi cofeel waroon a toll ak bëggante ci diggante waajur ak doom, loolu moo dañ ci diggante bi ba léegi baay di rey doom. Moo dañ ci diggante ñaari woy dencante ba jabar di rey jëkkëram. Moo dañ ci diggante bi ba jëkkër di rey jabaram. Ay mbokk di reyante, ay xarit di reyante. Wa xubbun, bëggante. Ku ne xam na ne bëggante te Yàlla tax bareetul de. Bëri na koo xam ne fi mu ne guddeeg bëccëg mën nga ànd ak moom, nga ni kii sama genn wàll la. Xam nga lu tax? Li ngeen bokk sëriñ la. Bis boo yëgoon ne jàpp na beneen sëriñ keroog nga bàyyi ko. Est-ce que Yàlla taxoon?
Am na koo xam ne relation bi jar sa diggante ak moom, parti politique bi ngeen bokk la. Bis boo yëgoon ne kii fii la bokk, kee fee la bokk rek, keroog nga bàyyi ko. Ñaata ay mbokk ñoo tàggoo fi mu ne ngir leader politique yi? Ñaata? Mënoo jëflanteeg sa mbokk ndax kee la faral, yow kii nga faral. Amul. Fees fi dell. Kon fa tabarakallahu, bëggante te Yàlla tax. Te gis nga, boo bëggee nit ki te Yàlla tax, yow lay jëriñ. Salih, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu jàngal ne sabaatun yudilluhum allahu fi dillihi yawma la dilla illa dilluhu. Mu tapare imaamun aadilu, teg ci kan? Shaabun nashaa fi ibadatillah. Teg ci kan? Rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid. Teg ci kan? Rajulaani tahaaba fi llahi ijtamaa alayhi wa tafaraqa alayhi. Teg ci kan? Rajulun tasaddaqa fa axfaaha hatta la ya'lama shimaluhu maada yunfiqu yaminu. Teg ci kan? Wa rajulun dakara Allaha xaaliyan fa faadat ayna. Sallallahu alayhi wa sallam. Juróom-ñaari nit a ngi nii yawmal qiyaama, bu ñu nekkee ardul jam'i, kenn ku ne doo tal ku dul sa bopp. Kenn ku nekk doo tal ku dul sa bopp bu ñuy dawante. Yonent bi ne am na juróom-ñaar ñu Yàlla yolli, yóbbu leen ron arash, teg leen fa ñoom. Ñu ne ci péex mi, duñ xam sax lu xew. Juróom-ñaar yi yëpp jarul ñu koy wax, waaye ñaar dañ ci bokk, mooy ñaar ñu bëggante ngir Yàlla. Bu ñuy dajee dañuy dajee ci Yàlla, bu ñuy tàqale ko dañuy tàqale ko ci Yàlla, comme jotaay bii tey ci lañ bokk. Sallallahu alayhi wa sallam waxaat ñu nas ne nazru rajuli ila axihi almuslim ala shawqin afdalu min i'tikafihi sanatan fi masjidi hada. Sanatan fi masjidi hada. Benn rakka boo julli, maanaam ci sharia, nga toog ndemeen ba àjjuma jot, nga ne xaaral ma julli ji Daaru Salaam, fekk jant bi fenk na, sharia du ko nangu. Déedéet, sa jumaa ji def lay tënk. Nga ne xaaral ma jullee ji Medina Baye, sharia ne déedéet. Xaaral ma dem Poroxaan julli ji, sharia ne déedéet. Xaaral ma dem Tiwaawan, sharia ne déedéet. Xaaral ma dem Touba, sharia ne déedéet. Ñetti jàkk la la ko may. Fan? Jérusalem, Masjidul Aqsa. Ak fan? Masjidul Nabawi, fa sallallahu alayhi wa sallam tëdd ci Madinatul Munawwara. Ak fan? Kaabatul Musharraf, ca Kaaba. Ñett yii de, bu dee foofu ngay dem, bu la fi jant bi fenkee juma, am nga droit julli. Lu tax? Ngëne la tax. Nabi ne boo jullee benn rakka, benn la wax, Jérusalem muy Masjidul Aqsa, Yàlla daf la koy fay tiyaaba 500 julli, 500 prières ci benn rakka bi, boo julli feneen fu dul foofu. Su dee nag ci jàkkaam ji fa mu tëdd la, foo nga julli benn rakka, dañ la koy fay junney julli yoo julli feneen fu dul foofu. Bu fekkee nag ca Kaaba ga la, dañ la koy fay 10,000 julli yoo julli feneen fu dul foofu. Waaye dëgg bi ne sallallahu alayhi wa sallam, ki dem fa mu tëdd dafa julli, bu ko ñëwee, xam nga lu tax? Mu ne xoolal sa mbokku julli bëtu cofeel rek. Nazru rajuli ila axihi muslim ala shawqin. Mu ne waa ji xool mbokku jullitam ci cofeel, xool ko, sopp ko ngir Yàlla, mu ne afdalu, moo gën, min i'tikaafihi, mu def i'tikaaf sanatan, at boo xam ne yaa ngi ci jàkka yonent bi, bëccëg gi yëpp da ngay or di jàng alquran di jaamu Yàlla, guddi gi yëpp da nga koy dundee naafila ak wérd ak jàng alquran. Boo ko defee at ca jàkkaam ja, ñaari jullit yu xool bëggante soppante Yàlla tax, mu ne moo gën loolu. Kon lu fiy bañante gi? Yumnun wa xubbun, dañuy mbëmbësal bëggante te Yàlla tax. Wa raxmun, yërëmante, yërëmante. Te pourtant yërëmante moom la ñu alquran melale: Muhammadun Rasulullah walladina maahu ashiddaau ala alkuffari, waaye nag ruhamaau baynahum. Sa mbokk jullit war na lay tooñ, tooñ bi gën a rëy ci tooñ yi, waaye nga muñ te Yàlla tax. Muñ.
Jéggal ko te Yàlla tax. Sil man qataaka wa aati man harramaka wa afu an man zalamaka wa ahsin ila man asaa ilayka tadxul jannata rabbik. Yërmande, yërmande. Yàlla ji taw fii ci Ndemeen, mu am waajoo xam ne benn néegu ñax la yore woon. Ndeysaan, néeg bi ne bëpp daanu, mu téye njabootam gi, xamul fu mu jëm ak ñoom. Au lieu waa dëkk bi préparé nuñ ko dimbalee, ci école yi lañ ko yóbbu, ñi buñ koy romb di ko reetaan. Looloo xew léegi. Wallahi, école yi amul kenn ko fa war a nawet te nekk ci dëkk, amul kenn ku këram di daanu. Dëkk bi nga dëkk fas yéene dimbale la te Yàlla tax ñu sot sa kër gi, te duñ la tabaxal kër gu dàq gi nga yàqule. Buy nekk dañ la tabaxal néeg bu dàq bi nga daanu, waaye dañuy seetaan, duñ ci yem, dañ lay reetaan. Yumnun wa hubbun wa raxmun ak lan maadilun, mandu. Mandu te ak a jafe fi mu ne, surtout ci buur yi nag, surtout ci buur yi. Buur bu mandu ak a jafe. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam xaajoon attekat yi ñett ne alqudaatu thalatha, ithnaani fi nnaar wa wahid fi ljanna. Attekat yi ñett lañ, ñaar yaa nga safara te deeyaguñ. Waaw, nee na ñaar yaa nga safara te deeyaguñ, kenn kay dugg aljanna. Ñu ne ko ñan ñooy dem safara? Mu ne attekat bi xamul dëgg te du ko atte. Ki xamul dëgg moom mënu ko atte, mu nga safara. Ñu ne ko ak ban attekat? Mu ne attekat bi xam dëgg te du ko atte. Xam nga lu tax? Kii ci man la far, lu mu def sawaab, mais kee moom lu mu def lu mu tuuti tuuti ba condamné ko, kaso ba la jëm. Yàlla ne sa ne safara lañ jëm. Ban attekat mooy dem aljana? Mooy ki xam dëgg di ko atte. Te ak a jafe. Su doon ne attekat bu xam dëgg atte ko, ni kon avocat dootul am njëriñ bi. Waaye avocat ngay tooñ ba tooñarte ko, nga toogal ba mu ne la ba ma nëbb dara, wax ma dëgg quoi, pour ma mën lay défendre. Subhanallah. Nga ne ko neexul ba neexul, mais affaire yi man la, mais lii ak lii ak lii, mu jàngat sa kàddu yi, di ko wodd, di ko wodd, di ko wodd, ba xëy ndeysaan taxaw ci baar bi lay layal ci aw fen, ba corrompre ci juge bi, ñëw jox leen dëgg. Na bi ne safara ngeen jëm. Wallahi ndeysaan, goudron lay doon, goudron bu ñuul kooku, mu ne la lem la, naanal, waaw lem la, te fekk goudron la lay jox. Mandute tumuranke na ci jamono, ci surtout ci buur yi, waaye attention de ak ci borom kër yi di borom ñaari jabar yoo xam ne fi mu ne këpp moo la dese, waaye ni nga jéngee dëkk bi xam ne këpp la dese moom, jéng ba ne këpp, jéng gi moom ñëpp ko xam, ñëpp xam ne ni seet bi mooy sa roxo fi moom. Awa ba moom retraité na bu yàgg. Nga wax naan kii wàllam jeex na, kon si sa wàll jeex na, nu mel yaa ko ko melloo, te yaa ko mag, bu wàllam jeexee sa wàll jeex. Moo tax waaraatekat yu bari ñu ngi indi jafe-jafe ci këru jàmbur yi, fekk ñàkk a dégg tax. Imam, man de jànguma ci alquran fu Yàlla waxee ni ku am ñaari jabar yemale leen, man de jànguma ko, ku ko jàng na ma ko wax, man jànguma ko. Ku am ñaari jabar wala ñett wala ñeenti yemale leen, man jànguma ko ci alquran. Ku xam aaya bi wax ma ko, jànguma ko tamit ci hadis. Ku am ñaari jabar wala ñett yemale leen, xam nga looy am? Ñaar ñu bon. Waaw, ak kii sëñ bi wax dëgg Yàlla mu ngi la toppatoo, mu ngi toppatoo sa yére, toppatoo sa biir, toppatoo say bokk, toppatoo sa lépp. Kee moom yoonam nekkul ci yow, nga yemale leen. Gis nga ki baax su ko Yàlla dimbaliwul, danaan comme maa ngi sonn te ñun ñaari, xaaral ma mel ni kële benn yoon ñu yem, nga am ñaari bon. Kii sonn, aha, ah sonn te gisoo li mu lay sonnal, mu mel ni kële. Yàlla wax na ko di. Waaye nag dafa am nooy baaxee ci moom. Li ñu alquran jàngal mooy soo amee ñaari soxna wala ñett wala ñeent, na nga màndu seen diggante, waaye waxul yemale leen de. Xam nga, waaw kay, waa très bien. Wax ji mooy fankixu ma taaba lakum min annisaai masna wa thulaatha wa rubaa wa in xiftum alla taadilu fa waxida. Kon Yàlla mandute la jàngale. Soo ko bëggee firi nag ci tubaab mooy lan? Xam ngeen lan mooy yemale ci tubaab?
Mooy égalité. Xam ngeen lan mooy maandu ci tubaab? Mooy équité. Égalité et équité, c'est deux mots différents. Égalité mooy nga yemale leen, équité mooy kenn ku ne nga jox ko àqam. Kon kenn ku ne da nga ko jox àqam la sharia wax, waaye waxul yemale leen, waxul yemale leen de. Wattaqullaha wa adilu la sa wa adilu, mandu leen bayna awlaadikum. Ma jox ci misaal bu gàtt. Am nga aawo, ngeen am juróom-ñaari doom, nga am ñaareel mu am benn doom. Aawo bi ak juróom-ñaari doomam bi ñaata nit lañ? Juróom-ñett. Seet bi ak benn doom bi ñaata lañ? Ñaari nit. Kon kër gi yëpp ñaata nit fi nekk bu jëkkër ji génne? 10 nit.
10 nit, waaw.
Weer dee nga dem ca boutique ba jënd sa ravitaillement, jënd carton saabu, 24 saabu nga indi, jël 12 saabu jox aawo bi, jël 12 saabu jox seet bi. Du li mooy yemale? Alxuraan waxut loolu. Def ne da ngay jël 24 saabu yi nga diviser ko par 2, par 10. Kër gi kenn ku nekk war a am 2,4, xanaa daanaka lan 5 savon. Nga multiplier ko par 2, 2,8, 4,8 multiplié par 2 lu mu lay jox? Non, 2,4 lay doon. 24 divisé par 10 muy 2,4, nga multiplier par 2 muy lan? 5,8, 4,8. À peu près nga jël 5 saabu jox ñaareel bi, jël 19 saabu jox ko aw. Loolu mooy sharia, loolu mooy sharia. 24 saabu yi nga jënd, juróom yi ngay jox ñaareel bi am benn doom, 29 saabu yi des nga jox ko aw bi fa am juróom-ñaari doom. Lii la ñu sharia jàngal.
Moo logique.
Am du noonu?
Loolu moo logique sax, non, c'est ce qui est logique.
Kon ñii waaraate daan yemaleel, boo yemalee am bàkkaar. Waa ji dafa am ñaari jabar, ne moom dafay jéem a yemale. Dem ba ñaari jabar yi faatoo ndoor benn bis, mu ne comme damay yemale, nañ leen sangandoor, bu ñu njëkk sang kenn dafa baa duma màndu, ñu sang leen a ndoor. Mu ne nañ leen sàngandoor, op bu ñuy commencé nañ ko sàngandoor, ñu sàngandoor. Mu ne nañ leen génne ndoor kër gi nag, bu kenn njëkk génn sa morom. Ñu génne leen ndoor. Mu ne nañ leen jullee ndoor, ñu jullee ndoor. Mu ne nañ roba ndoor, ñu roba ndoor. Yàlla dogal ci guddi gi mu tëdd gént ñaareel bi, ne ko xam naa sa Yàlla kontaan na ci man de, lu mu wax nag sama digganteeg yéen. Mu ne ko Yàlla ne yaa bon, yaa yées, yaa ñàkk maandu. Mu ne ko lu xew? Mu ne ko nga am ñaari jabar, ñun ñëpp ñu daan la guddil di la bëccëgal, ñu faatoo ndoor, amoo looy def lu dul aaw bi nga jaarale ko ci buntu mag bi, man nga jëndal ma, daggal ma buntu bu ndaw ñu jaarale ma ci. Fekk seet bi biñ koy génne dañ ko daggal buntu, ñoom ñaar ñoo war a génne, xajuñ ci buntu bu mag bi, ñu daggal seet bi buntu bu ndaw, ñu jaarale aaw bi. Mu ne ko loolu ñàkk mandu la, lu tax nga jaarale aaw bi ci buntu bu mag bi, man nga jaarale ko ci buntu bu ndaw bi. Moo tax yëf yi tamit Yàlla bu doon am sant njuuy lay sant, ku mën a njuuy la. Kon maadilun mandute la sharia jàngale, wa xayaa ak kersa. Waxoon naa lan la béy.
Ci wàllu yemale, xam nga gis nga ci wàllu saabu yi ni nga ko expliqué, contraire bi ñëw léegi ndaw si ci wàllu jënd dàll, numéro yi yemuñu, léegi yére yi yemuñu, mu xotti ku ci nekk mu xotti la li la jot. Ñëw waa ji ne ko ndax soxna si ne ko bi ci dagg di juróom, comme 6 mètre nga ma ne 6 lay am, mu ne baax na, amul problème, mu dagg 6 ku nekk jël. Léegi ñu dem ci dàll yi, numéro yi yemuñu, mu jënd dàll yi benn numéro rek indi, mu ne ko déet, mu ne ko déedéet, yow da nga noonu léegi kay comme benn 6 am, yow itam kii numéro 40 la, yow 40 ngay jënd.
Kon defe naa ne gën nay leer ci bopp yi. Kon li sharia wax mooy ku ne la ko jot moom nga koy utal.
Waaw.
Ba ci sa jabar ji nekk Ndakaaru ak bi nekk Ndemeen, ba nekk Ndakaaru bër bu set 5000 la war a dépensé, bi nekk Ndemeen boo ko joxee 2000 baax na. Ki nekk Ndemeen bër bu set jox ko 2000, ki nekk Ndakaaru bër bu set 5000. Waaw, parce que 2000 day dépense sa Ndemeen. Ki nekk Nioro appartement yaa ngi koy luyee 40 000, ki nekk Ndakaaru yaa ngi luyee appartement 150 000. Bu weer dee nga jox ki 150 000, jox kële 150 mu fay dese. Déedéet, fayal kële appartement, fayal ki appartement. Loolu la sharia sax.
Kon maadilun muy mandute, yumnun wa xubbun wa raxmun maadilun, muy ñeenti jikko yi. Maodo ne Jibril yóbbu na ko, te ku la xam ne ñu ngi dund lool. Wa xayaa ak kersa. Kersa, kersa moom fi mu ne moom surtout ci jigéen ñi nag. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon ku amul kersa amoo diina. Man laa xayaa wala man laa xayaa laa diina la. Ku amul kersa amoo diina. Laa imaana lu fel. Ngëm Yàlla ak kersa dañ leen lënkale ñoom ñaar, bu dem rek bàyyi fa yóbbaale ba ca des. Te kersa ku ne xam na ni jeex na. Xool leen fi mu ne li xale ñi mee taxaw di ko wax kilifa. Fi mu ne ñemew digal benn xale ci dëkk bi. Loo bokk-bokk ak yaayam wala loo bokk-bokk ak baayam, boo ko digalee mu wax la loolu naqari, alors que yow njëriñam nga bëgg. Xool leen xale bu jigéen bi li muy sol tey ba muy yëg ci Jakarta day wetu, romb baayam rusu ko, romb moromi baayam ci penc mi rusu ko, romb yaayam rusu ko, romb moromi yaayam yi rusu ko. Kersa dañuy tënk ndax waxtu waa ngi jeex. Sabrun muñ, muñ tamit fa tabarakallahu dem na. Xoolal mbokk mi bi muy waxtaan ci yonent bi alayhi salaam, wafd bi mu njëkk a yebal ci Najashi, ñu dem pour làq fa seen diina, ak li sallallahu alayhi wasallam jot ci ay coono, ci mbugal, ci naqar, ci méttital ci.